Set.
Nday Jomaay, man damaa faale nday Jomaay.
Non, bul wax lool, bul wax lool.
Naby Vision.
Bamba, yow laa àndal. Li nga wax dëgg la. Nit booy ànd ak moom, boo ko bëggee danga koy wax dëgg, mu neex mu naqari ko, danga ko war a wax dëgg, parce que loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Moom nag dafa juum, mais harcèlement yi nga xamante ne moo am ci réseaux sociaux bi lépp moo ko andi. Lépp lu waral tey lii lépp tey, harcèlement yi la, saaga yi, xasta yi, wax yi ñaaw yeeg lépp moo ko andi. Waaye moom it juum na benn côté, ndax nag wax ci rëy na, waaye lu wax ci rëy rëy rëy, nañu comprendre que ne rek bon, seytaane moo ñëw. Te wax dëgg Yàlla, li mu def kenn rafetlu ko, ndax fi mu jaar moo gën a metti. Nekkoon na ci kaso bi, foofoo gën a metti trop ci réseaux sociaux bi. Donc war na mën a encaisser nit ñi nekk ci réseaux sociaux bi, loolu mooy dëgg. Waaye dafa juum. Bamba, ànd naa ak yow 100% ci li nga wax. Ñaan suñuy frère bi rek mooy mu dellusiwaat xelam bu baax a baax a baax, xam ne àddina bi jeex na ba pare.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum sénégalais yi. Kii ngeen di gis nag mooy Azoura Fall, moom la fi Macky Sall tëjoon. Azoura Fall nag da doon def vidéo di wane oto bu président Bassirou Diomaye Faye di dugg, te loolu du dëgg, du yoon. Yéen patriotes yi, da ngeen a naafeq, doon ay seytaane, mu bëri tamit ay duulkat, parce que di ngeen jey nit ba mu gàddu pale ba di daw ak moom. Azoura Fall, Bamba lim la wax rek laa lay waxaat: nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Te histoire Sénégal, yow yaay patriote bu njëkk a taxaw di saaga président Diomaye. Yow yaay patriote bu njëkk a def live di saaga Bassirou Diomaye Faye, le son excellence. Yow yaa nekk patriote bu njëkk a taxaw di oser di saaga ndey num la neexee, di saaga ay patriote. Gis nga, nit soo deful dëgg, da ngay nangu ne defoo dëgg, te yow nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Ba ci yeneen ñeneen ñi far ci yeneen parti yi ngay menacer bay wax waxu nu mu tuddati kidnappé. Loolu du sa devoir. Sénégal nag dafa bëri ay naafeq, surtout yéen ñi wuyoo patriote. Gis nga Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye président wu ñëpp la, du président wu patriote yi, du président wu parti, président wu sénégalais yëpp la. Seen détails yi ngeen nekk ak seen fayantoo yi ngeen nekk, da ngeen ciy génn ba set ci wicc te ngeen dem liggéey. Loolu moo leen war. Président Bassirou Diomaye muy président Ousmane Sonko du yëkkati kenn ci yéen ay millions di ko jox wala poste boo mérité wul. Dem ngeen li ngeen liggéey comme seen moroom yi nga xam ne dañoo xeexal parti bi ba parti bi taxaw tey, ba président Bassirou Diomaye Faye doon président, ñu continuer nekk ci seen liggéey. Dem leen ngeen liggéey, loolu moo gën li ngeen nekkee.
Naby Vision.
Gémmiñ nag bu waxul dëgg wax ay duul. Te Sénégal, surtout patriotes yi, dafa bëri ay naafeq. Man nag daw ma saala yaay ndeer, dëgg rek laa wax, te dëgg moo ko gisee kenn mënu ma ko teree wax. Wasalaam.
L'insulte, c'est l'arme des faibles. Bu fekkee da ngay ànd ak Ousmane Sonko, war nga koo mën a sàmmal image am, ndax kàddu gu tegg ne boo yëkkatewul rek dañ naan ab booy Ousmane Sonko yi dañoom dañuy saaga. Moo ne looloo tax ñu jëlee fi Macky Sall de. Moo ne looloo tax Macky Sall bi mu àndee ak saagakat boobu ñu naan Kaliphone Sall, ñun ñëpp ko dénoncé. Waaye yow doon patriote tax na maanaam di yëkkati kàddu gu tegg di ko wax suñu force de défense et de sécurité yi, wala di ko dox ñi nga xamante ni ñoo représenté suñu institution yi, loolu ak reewaande la, loolu ñàkk yar la. Te l'insulte, c'est l'arme des faibles. Boo dee patriote, da ngaa war a xool lépp loo xamante ne bi luy jëmale Sénégal kanam da nga nekk ci. War ngaa sàmm deru Ousmane Sonko ci foo mën a nekk, nga représenté image am bu baax. Azoura, jubbantikul da nga xam ne nattu bii la dal nii bëri na sa morom yi mu dal, waaye ñu ngi koy muñ te Yàlla rek tax. Te nga moytu caméra yi, moytu micro yi, ndax duñ def lu dul wax loolu loo xamante ni mooy loolu. Ñun dañoo ànd ci dëgg. Bu fekkee nit ki da ngeen a ànd ci dëgg, boo defee lu tegginewul, yoon la ñu jubbanti la, te nga bàyyi saaga. Saaga baaxut, ndax li muy yàq amaana moo ëpp li muy defar.
Nañ ko assister, nañ ko assister. Suñu mbokk patriote la, def na erreur, mais nit ku ànd ak xelam Du réagir ni mu réagir. Man jour bi mu defee vidéo boobu noonu, di filmer oto beeg yooyu noonu, di filmer yenn endroit yi, di def live, man dama ko ñaawlu. Donte defuma ci vidéo sax, dama ne non, lii de naay sut, parce que ñun instant bi nii parti au pouvoir lañ nekk. Lépp luñ doon classé parti au pouvoir u Macky Sall, dañ ko war a éviter, ànd ak yar, ànd ak dal, ndax ku ñëpp tufli nga tooy, te dafa am fu ñu dëkkale woon. Te Ousmane Sonko am na yenn comportement yoo xam ne waruñu koo ànd ak moom. Am na foo xam ne fu ñu bu ñu fa séentoo, ñun waruñu faa yóbbu ci ñu bopp. Kon suñu mbokk mii di Azoura, nañ ko assister, dafa soxla ku ko assister. Waaw, dafa soxla ku ko assister. Gars yi nekk ci entourage bi nañ ko assister.
Tey jii nag suñu frère bi dafa juum, waaye gaañe, il faut ngeen comprendre que ne li mu juum nii dafa nekk li nga xamante ne jaar-jaar bu metti la am ci kaso bi. Façon méttital bu nekk méttital nañ ko, moo war a réaction nii. Tey def na live di wax, ñu amaana ñu commenter ko lu négatif, mu mer, commencé di wax, di saaga, di wax lu ko saf. Waaye da ngeen di comprendre, dafa laaj psychologiquement, dafa laaj ñu toppatoo bopp bi. Waxuma dafa dof, déedéet, mais dafa laaj ñu suivre ko, di ko toppatoo, di ko bàyyi xel, di waxtaan ak moom. Li manqué woon mu dellu si waat ndànk-ndànk, parce que dafa am torture psychologiquement, ndax kaso bi mu jógee, bi muy dem dafa dem ak tànk yi baax, bi muy génn mu génn ak beeke, mu génn ak làmmiñ bu xaw a taq, te melu woon noonu. Nekkoon góor, nekkoon jàmbaar, nekkoon gaynde. Tey nag bu Yàlla dogalee lii dal ko, muy nattu, muy benn seytaane bu dugg ci diggante bi ba muy wax di saaga, dañu war a comprendre. Waaye kenn ku ci nekk, ñii dañuy critiquer, ñii di wax lu baax. Donc nañ ko dooleel te xam ne li ko dal ni bon nattu la rek. Bu waroon ne ñëw ci moom jeex na. Li des kay mooy na am ku koy suivre psychologiquement, di ko toppatoo, di bàyyi, di ko di waxtaan ak moom, di ko delloo si waat. Waxuma dafa dof, waaye il faut que ñu toppatoo waat ko, mu jëlaat temps, reculer, xam nga, après buy ñëwaat mu ñëwaat. Mais commentaire négatif yi ci live yi dafa doy waar, dafa doy waar, day déstabiliser nit. Te moom day lire commentaire, xale la, xale bu ndaw la, day lire commentaire. Donc gars yi, dooleel leen ko. Xam nañ ni dafa juum, waaw, dafa juum, ko kenn du ko wedd. Waaye nag bu leen fàtte fi mu jaar, waaw, bu leen fàtte li mu daj. Li mu daj metti na de. Waa kër Macky Sall ñoo gën a xam ne, muy alkaati yeeg ñoom ñëpp, ñoo gën a xam ne dañoo toroxal doomu jàmbur bi. Dafa metti liñ ko def, tëj la, yàq sa njàng, yàq sa liggéey, yàq sa lépp, mujj bi ngay soox yor beekee. Dafa metti li ko dal, waaye yal na ko Yàlla may wér, yal na Yàlla dellu si waat xelam.
Azoura Fall, defal sa bopp, yaay ki njëkk a taxaw saaga président de la République du Sénégal di président Diomaye Faye, te yéegagul sax ci pouvoir bi. Mu nekk mbir mu ñaaw loo xamante ni képp kuy sénégalais, waxuma sax nga nekk patriote, patriote ay Pastef ak ay nangam ak sangam, mais nga nekk sénégalais, loolu warul la neex. Parce que jël nga sa téléphone filmé ni oto bii mooy oto président Diomaye bu bees BMW, mais am na ñu muy neex ñi bind ci commentaire saaga la wala ñi wax loo xamante amaana ko yow da nga ko gisee neneen. Mais jëlal loolu, li la neex ak li la naqari yépp, nga xool noo ko analyser mu positif. Mais tey waroo mën a jël sa live, taal sa TikTok, def live, ñëw naan da ngay wax naka su dul noonu président Diomaye, wala ngay dendal ak moom lenn loo xamante lu ñàkk teggin la, tegu ko fenn. Suñuy ànd nag, dañuy ànd ci dëgg, ànd ci patriotisme, ànd bëgg sa réew, waaye duñ ànd ci loo xamante ni caaxaan la.
Naby Vision.
Parce que tey yow yaa waxoon fii kii di président Ousmane Sonko, moom def na loo xamante ni say waajur sax defuñu ko si yow. Kon kooku dalaa jar lu baree bari. Tey nag ki nga xamee ni moom moo di Ousmane Sonko jël ki nga xamee ni moom moo di Diomaye Faye ne àndale nag moom, Sénégalais yi voté leen ak moom, kii laa fi teg. Kon kooku defe naa ni moom mooy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy moom. Kon amoo lenn loo xamante ni waru koo mën a wax mu neex la wala mu naqari la, ngay wax yoo xamante ni c'est déplacé quoi. Parce que gars yi def nañ, gis nañu commentaire, def nga vidéo, gars yi commentaire non non, kii dafa war a dem wuti ji liggéey, bàyyi li nga xam ne moom moo di affaire de patriotisme bay genre affaire, parce que jeex na, liggéey Sénégal moom moo ñu war. Kon donc je pense que lépp looy def rek na nekk loo xamante ni war nga see mën a utiliser sa xel quoi, ñu bàyyi si xel, c'est fou non nel waaw.
Waaw gars yi, maa ñëwaat rek. Ñi nga Azoura, képp ku nekk mbokkam na ko woo wax ak moom. Yabaate na, réew na, dof na. Nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ndey, di dagg ay saaga di teg, loolu ñëpp a ko mën. Nit ñi dañ koo talut.
Kii combat bi daanaka jeex na. Ñii ñu ngi gouverner, nañ leen bàyyi ñu teg seen gouvernement, tabb ñuy tabb, Sénégal jëm kanam. Képp ku ci nekk jeune toppoon ci di xeex nga defi mbir, tey jeex na. Demal nga uti liggéey, nga xool loo def. Moo gën heure boo xëyee dem taxaw buntu kër Ousmane Sonko wala di lijjanti ban hôtel la nekk, dem di fa yenu, di fa fanaan. Doo yow ban au finish ban njariñ ngay amal sa famille? Yow da nga bëgg a toppee sa life di topp ay nit di leen dunguru rek ak ay mate drap beeg yu kenn xamul, ay dafa sonn ci combat beeg, ay tëj nañ ko ci kaso yu kenn xamul, yu ñàkk fayda yooyu. Waaye yow, projet bi ku nekk am na lu mu ci daj. Léegi lan mooy problème bi? Azoura mi, Yàlla mi ma tim xam na ne ñi ko jiitu ci projet bi fuuf ñoo fi nekk lem ba mu doon toog, ñu daj lu métti ñoo ci nekk. Waaw, lii moo gën a yomb ci liggéeyu projet bi. Nekk ci Facebook bi ak TikTok bi di wax moo ci gën a yomb. Balaa ngay xam ne moo métti, nga war a jénn ci front, dem ci tali bii, taal ay pneu, di naan si lacrymogène yi, buum yi di la wër, nga daw sa gaale dem feneen di fa fanaani. Fii am naa fi sama benn copain boo xamante ni si toog na 3 mois fanaanul këram, waaw, gars yi di ko wër. Tey loolu jeexul. Te bu ko neexoon tey mu créé page TikTok am wala Facebook am, di dagg, di teg, di wax lu ko neex. La mooy problème bi? Azoura nekk ci dëkk bi, ngeen bàyyi ko muy dof doflu ay naan non dafa feebar rek, dafa def lii def. Bu feebaree na dem faju ji. Day nekk ci réseau yi di amee nit ñi, di saaga ndey nit ñi, ñi liñ liggéey boobu ba léegi mu bëgg a taxaw di saaga ndey ku nekk, mu saaga ndey président Diomaye Faye. Nga mën a taxaw nii nekk la première personne bi ko njëkk a dagal ndey teg, après ñu ne kenn du ci wax. Gars yi, kii wax leen ko dëgg. Waaye man gars yi, xoolal ci yenn patriotes yi ma ko sañ a wax. Ah, daf ci am ñoo xamante ne si dañu saytaane quoi, naafeq, duñ wax dëgg. Azoura daj na lu métti, dëgg la, mais Azoura ñi fi maanaam am na ñoo xamante ne si liñ daj xaaj-xaajat bi du ko daj. C'est parce que yéen da ngeen a jàpp ne ñiy feeñ ci TikTok bi wala ñiy posté ci Facebook bi wala Instagram bi, nekk fa night and day di posté, di publier, mais loolu ku nekk ko mën. Man su ma neexoon tey, su ma xëyee nekk ci Facebook bi di bind, di défendre Ousmane Sonko, ku ko wax ma dal sa kaw, di ko défendre, di ko défendre ba tey buñ ma ci convoqué, jàpp ma, dem tëj ma kaso, loolu yomb na. Mais tey fan ngeen di bàyyi ñi nga xamante ni si mars 2021 ba léegi ñu ngi ci terrain bi, Kër Mbay Fall fii, Mbaaw, Tëngéej, ñoo xamante ni si mosuñoo feeñ ci TikTok bi, mosuñoo nekk Facebook, ah, gëm Ousmane Sonko, nekk ci mu jaral leen seen bakkan, ñii gàddaay daw seen kër yi, ñii ñàkk seen liggéey, ñii ñàkk seen alal, ñii ay nervi jàpp leen, escanté leen. Am na ñu duggul kaso ñoo xamante ni si liñ daj ci biti munu ku nekk kaso gi taju daju ko. Léegi loolu yëpp boo ko boolee, Azoura dañ ko bëgg a def benn messie wala benn intouchable boo xamante ni si moom il se permet di dem ci ay hôtel la woon woon ni na ñii bi ñuy nekk opposant fu la neex àndal ak ñoom di leen filmer, parce que boobu visibilité bi leen bëggoon et tout. Mais tey Diomaye Faye est un président et le président de la République de tous les Sénégalais. Kooku tey institution la. Lii dëgg bay dëgg mooy mu bu amee liggéey na dem liggéeyi, wala buñ ko mënee jàppale mu am liggéey, am si lu mu suturloo, ñu jàppale ko ci loolu. Mais warul mën a taxaw fii, li mu def di yoon, nit ñi taxaw di wax pareeguñu, mu taxaw di saaga ndey nit ñi ba pare naan xanaa tey tey la neex. Fii tey lan moo fi neex tey? Yow nit ñi jiitu la si projet bi 2016 ba léegi ñu nekk ci ne patak organisé. Yow nga ñëw barki Demoo Njaay Kaolack nga nekkoon di défendre xaw ma ay lanu mbalitu Kaolack yeeg yooyu. Kañ nga ñëw ci combat bi ngay kat sa ndey di noon Dakar sa ndey bien bon. Yow réewagoo sax fu ma la tànc naa tegal sa ndey. Yow di nga di nga.
Azoura Fall laa doon déglu, dégg ko mi wax ba saaga président Diomaye. Bu dee lii mu def moo ko tey, na xam ni réewande bi waa APR nekkoon di def leen neex, dara du leen ci fekk, loolu amatu fi. Moo xam ak jege boo jege président Sonko, jege boo jege président Diomaye, et cetera, et cetera. Fii boo deful lu yoon, dañ lay teg ci yoon. Institution nga saaga, président Diomaye nga saaga, te lii nga def ni sax day mettre mal à l'aise président Sonko. Di wax beneen ay damaa faale président Diomaye. Moom ma ko déggee sax dama jaaxle, dama ne kii est-ce que Azoura la moo ko dal? Bu dee moo ko tey moom, na xam ni lii mu def moom ñaanoo trop, na génn jégalu publiquement bu dee moo ko tey. Bu dee nag li gars yi di wax fan yii yëpp naan bu mu génnee prison ba léegi xëy na soxla na assistance, nañ ko utal ku koy suivre, ñu bañ ko bàyyi nii kese. Mais bu dee moo ko tey, na xam ne lii mu def ñaaw na trop te dina mettre mal à l'aise président Sonko. Président Sonko lan la waxoon? Képp ki saaga bokkoo si ñun. Wax na ko, waxati ko.
Mais dafa mel ni gars yi duñ dégg.
Naby Vision.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama mbokk patriote yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax félicitations à vous, ndax vous avez porté le combat, xeex ko fépp ci terrain bi, ci réseaux sociaux yi, fépp, waaw, ba tey Yàlla moo ñu ndam. Di remercier aussi waa diaspora, ñoom it macha Allah, gàcce ngaalaama. Waaw, tey c'est le Sénégal qui gagne, le changement a dominé. Di ñaanal suñu président, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, Yàlla na ko Yàlla aar, sàmm ko, saawaanal baawaanal lépp te oyofal ko yan bi. Di ñaanal suñu président aussi, monsieur Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla aar, sàmm ko, saawaanal baawaanal lépp, oyofal yan bi moom ci kawam, gàcce ngaalaama, ndax lépp moom la. Di ñaanal aussi nos leaders politiques, les membres du Pastef, ku leen juum comprendre. Mais gars yi, mu bëggoon rek ñu waxtaan ci benn point, muy le cas de notre frère Azoura. C'est un patriote comme nous tous, il a porté le combat comme nous tous. Le gars, il s'est battu pour nous comme nous tous. Mais je vous dis, s'il vous plaît, yéen sama mbokk patriote yi, franchement, soxla woo leen di partager vidéo boobu mu def erreur de communication, soxla woo leen di si live, soxla woo leen di si débat. Non, non, ñun bokkuñu ak ñeneen ñi. Loolu warul nekk sax polémique, warul nekk polémique. Def na erreur de communication, mais c'est-à-dire on est en train di may ñeneen ñi arme wala leneen ak leneen. Il faut ñu sóor loolu, soxla wuñ ko, parce que Azoura, je te dis, je vous dis, ah, xam tax ma wax loolu, peut-être fréquenté woo leen ko wala may man dama ko fréquenté siège, damay toog ak moom siège ba, siège coalition président Diomaye Faye, damay toog ak moom hôtel, parfois dañuy waxtaan. Mais je vous dis, gis nga Azou buy toog di waxtaan ak Azou biy def erreur de communication bi, dafa totalement différent, bokkul. Et vous devez savoir lu tax ma wax ko, vous devez savoir une chose: waa ji, bu leen fàtte na incarcération la nekkoon, il a été incarcéré, prison la génnee. Mais lu mu dund prison, dama leen ngay wax ngeen xam ko, amul prisonnier politique bu ko gën a méttile. Azou ba muy dugg prison dafa dugg clean, mu génn prison amaale ay jafe-jafe ci yaramam ba pare psychologiquement. Xam ngeen ne Azou nekkul Azou dëgg-dëgg bi mu war a nekk, parce que dund na fa lu métti loo xam ne du ko jural ab tàng ak maam bul comprendre quoi. Mais xam ngeen bu baax ni Azou bi ngeen xamoon bu njëkk ak Azou bi def erreur de communication bi bokkul. Azou dafa respecter le président Ousmane Sonko, respecter le président Bassirou Diomaye Faye énormément, il respecte tous les leaders Pastef lay nooy, leader Pastef lay noonu. C'est un type boo xam ne tey nii il est prêt à se sacrifier pour le président Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu ko laajoon bakkanam pour Bassirou Faye, Bassirou mu jox ko. Bu ñu ko laajoon bakkanam pour Sonko, mu joxe ko. Kon mbokk patriote, s'il vous plaît, dawal leen ko compréhension, ngeen jëlal ko loolu, tegal ko ko suuf, ndax Azou bii tey ngeen toog di live la, Azou chaque jour mi ngi hôtel ba. Le président Bassirou Diomaye Faye, heure bu xëyee bokk na si ñi njëkk a nuyu Azou, parce que Azou fa lay nekk ak yeneen gars yi ñi fa nekk, ñoom gars yi, ñoom Momo sécurité, ñeneen ñeneen, day ñëw nuyu Azou, jox ko loxo, de même que le président Ousmane Sonko. Donc réalité bu nekk ci terrain bi ak li gars yi di divulguer dafa am différence, te dinaa leen ko wax ngeen xam ko. Azou, ñun patriotes yi, ñun ñoo ko mën a jàppale. Dañ koy wax dëgg, parce que man wax naa ko ko, nee naa ko: frère, xoolaatal ni ngay waxe, temps yi da nga ànd ak tàngoor, te man comprendre naa la, te situation moo tax mu demee noonu. Mais s'il vous plaît, vous n'avez pas besoin di ko taalal live, soxla woo leen di ko afficher, di wax si moom négativement, soxla woo leen aussi di jël loolu def ko polémique, parce que ñu ngi maye ay armes te waruñu maye dara. Ñun si beneen level la nekk, on est des patriotes, des citoyens engagés yoo xam ne dañu am benn attachement sentimental bu ñuy dégager ci seen réew. Ñun patriotes ñoo bokk benn idéologie, benn façon de faire, donc war nañ mën a bokk benn façon de réagir. S'il vous plaît, jël leen loolu ngeen teg ko ci suuf. Azou suñu frère la, ñun ñëpp, ñun ñëpp nañ waxtaan ak moom. Te gars yi wax nañoo ak moom tey, gars yi wax nañoo ak moom hôtel, danañ wax ak moom chaise ba, gars yi dañu kon na di wax ak moom. Mais il faut que ñu soutenir ko, parce que daf ko soxla.
Daf ko soxla. Azou bu nekkoon bu njëkk ak Azou bi génn prison nii nii, ku ko xool xam na am na différence. Moo tax erreur de communication bi mën na ko def, da koy def te jeex na, dootu ko defaat. Donc bàyyi leen loolu mu sedd, bu ñu partagé sax loolu, bu ñu jël vidéo yooyu nag soxla woo leen di ko dugal. S'il vous plaît, mes amis patriotes, supprimer leen ko. Live yi, boo leen ko mënee arrêté, ngeen arrêté. Waxtaan la nag, njekk la, parce que ñun ñëpp ñoo far. Kenn mënul wax kenn la muy def ak la muy wax, mais nañu jiital suñu bopp. Le président Ousmane Sonko daf ko wax, nañuy focus si les éléments yi nga xam ne ni ñoo essentiel, ñoo ëpp solo, muy le changement, te ñu éviter des trucs, petits trucs yoo xam daf ñuy tardel, parce que lii nii jëru ko. Suba suba le président Bassirou Diomaye Faye boo xëyee génn hôtel bi, war a dem fenn, ànd ak protocole bi, Azou lay bokk, Azou daf koy nuyu, bokk na si ñu koy njëkk a nuyu, tooñ ko, mbalagante ak moom, dem yoonam. Te loolu ñu bëri xamuñ ko. De même que Sonko, de moom, keneen ak keneen ak keneen. Donc voilà quoi, loolu la woon. Di jégalu bu fekkee am na lu xaw a ñagas si wax jëg yooyu. Ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk combat bi, te tey la gën a, tey la waa la gën a ay, te tey la lépp di tàmbali. C'est à nous maintenant, xam nga, ñi nga xam ne ñu lancé si li nga xam ne moo ñu war quoi. Merci beaucoup.